Nit boo nee xaw ma nu ma ko def, nim la defa tax. Ba pare yéen ñi nga xam ni yéenay nekk ci internet bi di jël ay vidéo di ñu ko envoyé naan déglul kii lim la, bu ngeen ko mënee bàyyi ngeen bàyyi ko, parce que loolu day suusal xol. Ndax nit ki léeg-léeg kenn du ko topp ba mu sës. Vidéo yi ngeen may envoyé soxlawuma ko. Lu ngeen may wax naan ma defal nii, xam naa li may def parce que am naa ay mbokk te am naa encadrement bu baax. Ñoom li ñu war a lijjanti dinañ ko lijjanti. Déjà avocat laa am léegi, lu ma war a lijjanti fii laay toog mu lijjanti ko. Le coup déjà parti, jeex na. Lenn nag laa leen di waxal, képp kuy waaj a ñëw pour dal ci Mame Ndiaye Savon ak ku mu mënti doon, waajal te nga am avocat te nga waaj te génn say preuve, xam ni mayeetuma dara, mayeetuma lu toll ni Senelec bay lay wax, beneen place bi lay wax, ubbiwul ne ko mu ñëw fii. Mayeetuma lu toll ni tara fatal ay du ma ko may, parce que xam nga lu tax? Dama focus ba egsi fii, dama liggéey ba egsi fii, du ma nangu kenn toog di ma yàq mbaa kenn toog di saltel sama image. Loolu moom jeex na Sénégal, amatul. Bu fekkee ñi ne Sénégal amatul, bu fekkee nag ki nga xam ne dafa nekk bitim réew toog di wax, kooku moom munuma ci dara, waaye dina dugg si Sénégal, bu dugg see ma lijjanti ko. Mais comme mi ngi bitim réew di wax, munuma ci dara. Mais fii Sénégal, kii waaj a ñëw ak kii waaj a dal sama kaw ak ki nga xam dañ la yabal ak ku ñu yónni ak ku topp naf su bakkanam di wax lu ko neex, takkul ba dëgër te xam ne du ma baale lu toll ni tarafatal ay, ndax réew mi defuma fi dara. Dama liggéey ba liggéey jotee, dama focus ba liggéey ba focus jotee. Li ma am man maa ko moom, maa ko mérité, ndax nit ku nekk sa xolay sa gàllaaj, te li ma liggéey man maa ko moom, maa ko moom. Amul dig du ma woo police, du ma woo plainte, du taxaw, du ma dugg ci njuuj njaaj. Soo may jaay bagage sax te bindaloo ma facture, du ma ko jël. Dama naan la fan nga jëlee bagage yi. Su ma demee Dubaay, bu may jëndee bagage dañ may bindal facture. Su ma ñëwee aéroport, bu ñu commencé colis yi dafa bari, ma génne sama facture wan leen lépp, ñu xam ne lii laa dugal Dubaay, xaalis bi laa ba pare. Damay jël sama xaalis yi nga xam ne moom laa weccee ko. Damay maa ngi jël xaalis, damay jël xaalis yi nga xam moom laa weccee ko. Boo weccee ko dañ lay jox ay kayit, dajale lépp. Ñoom bu ñu sukkandikoo ci kii yi rek.
Fu xoolal Orange Money bi waaye.
May ma ndox ma naan ko.
369 bi. Fu.
Dafa jeex, sama ndox yi sax daa jeex fii de.
Eh, 369.
Yaa ngi dégg, damay jël sama xaalis bi nga xam ni moom laa wecceeku, moo xam 10 millions la, moo xam 20 millions, ma jël ko dugal sama poos. Bu ñu nee colis yi daa bari, ma génne samay 10 millions wane ko këyit, wala 20 millions wane ko këyit. Waaw kay, ba nga xam ni publicité lu ma kenn. Man kii may kii kan la sax, waaye ndoxam mi neex na, mën naa ko publicité, ndox mi neex na. Suñu xoolee samay bagage ba xool ko ba trier bagage yi, su ma génnee samay carte, génne sama këyit yi ma wecceeku foofu ak banque li ma jox ci sama Dubaay, dañ ma naan jëlal nga dem, parce que xam nañ ne man tey bu ma taxawoon nii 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 léegi am envie dem Dubaay, bu may dugal léegi visa ñu may may, parce que Dubaay dama fa dem te yàquma ko, taxawaalu ma fa. Damay dem jënd samay bagage fukkit ñibbisi, jeex na. Yaa ngi dégg? Yéen ñi ma bëgg nag te di ma dooleel, bu leen tooñ, bu leen wax lu ma leen waxloo, bu leen defloo dara. Waaye ku leen tooñ ku nekk, takku leen ba mel ni jànjaari Bosto Njaay, ndax kii toog dafa takku ba mel ni jànjaari Bosto Njaay, dawuma yotaa. Léegi nag ñu ñëw, dàllu Dubaay yi disponible na, sacoche yi disponible na. Yéen ñi nga xam livreur yaa nañu.
Neen dañoo jëli moto.
Livreur yi dem nañu jëli moto yi, 10 livreur. Tey ku ciy dem di nga yóbbu lu baree bari. Yow ku ñu xasawoo jël sa téléphone ñu livré la li nga xam ne mooy sa.
Ba pare maa waxal ñi yor seen bis wax dañ koy jël.
Jël si, yéen ñi nga xam ne yéen a yor jël si, suñu paree dinañ leen woo benn par benn. Ku jël siwul te nit ñëw soxla ko, dañ koy jaay, delloo la sa 1000 francs yi nga dugaloon wala sa 2000 yi nga dugaloon, parce que xaalis bi du loo xam ne dañ koy teg ni rek, parce que war nañu jënd jiwaat yeneen bagage, ndax nee naa la semaine bu nekk léegi dañ ko bëgg a def semaine bi Dubaï wala semaine bi Sine wala semaine bi fépp foo xam dafa am bagage yu baax, semaine bi Finlande wala beneen dëkk boo xam ne bu ma fa demee damay am bagage. Fi mu ne loolu laa décidé. Su ma ñëwee Sénégal toog fi une semaine wala 2 semaines, une semaine bi dama koy noppalu, beneen une semaine bi dama koy jàmb diw ak saabu, beneen une semaine bi damay dem tukki. Loolu laa décidé. Conteneur yi day daanu si, lépp day daanu si, parce que lépp focus moo ñu ko may. Ku focusul perte nga. Non, dem nañ ko jëli. Ñas dem na jëli téléphone yeneen yi.
Waaw.
Ñas dem na jëli yeneen téléphone yi. Léegi yéen ñi nga xam ne yéenay woote te téléphone yi fay, ànd leen ak conscience tranquille. Maam Ndiaye Savon du lekk xaalisu kenn. Dèjà ba ngeen di dugal, li ngeen dugal bariwul, 2000 ngeen dugal ak 1000 francs. Kon kooku du lekk seen xaalis. Bañ naa ko ba su may retiré compte bi, dama ciy bàyyi 100 000 yoo xam ne ku woote rek jotoo, nga woote di kaas ne delloo leen ma sama xaalis, ma envoyé la sa xaalis, ndax du ma lekk àq. Sama maam moo ma yar te damaa xam li ci àq, xam li ci alalu jàmbur, xam li nga xam ni moomoo ko, xam lépp. Di sant nag sama doom ji nga xam ne tubaarkàlla moom laa leen doon wax fii démb, moo doon anniversaire. Lépp lu mënte am ci àdduna rek moo ko fi liggéey, moo ko fi xaar. Lépp lu mu fi am moom moo ko fi liggéey, du loo xam ne dañ ko ko may wala ñu sarax ko, moo ko fi liggéey. Yaa ngi dégg mi ci Baye Ablaye, moo ko fi liggéey, amul xaaral ma dem te ñëw. Nee naa la lu ku ci nekk li nga góob rek ngay gar. Mayal leen ma ko kër, mention spéciale pour sama doom jooju, mention spéciale parce que nit ku baax la, nitu valeur la, du wax lu bon, du wax lu ñaaw. Bu seetee ni lii su ma ko waxee day indi coow, duma ko wax. Moo tax faiblesse am, point faible am, nit ñi dañ koy utiliser ci point faible am. Waaye bu leen foog ni ñàkk fayda la ak ñàkk personnalité. Man nag damay xaar lu ne, lu ne laay dégg, mais lépp lu ma dégg rek damay sant Yàlla, xam ni tey ñi nga xam ni ñooy sama famille te siiwuñu, kenn gisu leen, kenn waxalu leen dara. Man mi nga xam ne nag man maa jël réseaux sociaux yi ne fii laay liggéeyee, lii laa opté, samay mbokk ak ku mu mënti doon, loo leen dégg rek xam leen ni carrément da ngeen ko war a dégg parce que man maa siiw. Ah, 78 418 05 94, 77 369 04 45. Suñu paree dañuy xaar ñiy tànn, ñu wan leen, présenté leen daal Dubaay yi. Ku bëgg carax bu rafet léegi jaratul ngeen di sonn, jaratul ngeen di dem ay marché paas jël seen taxi. Léegi damaa décidé fii nii dégagé naa lépp lu fi nekk. Marché Dubaay baa ngi nii, dina am dàll, dina am sako, sac bu baax. Ku ko bëggati jaratul ngay paas di dem fenn, lépp dinaa leen ko indil Sénégal. Lépp loo leen rêvé rek te doon ko rêvé pour am ko, su ngeen ko bindee sama direct bi mbaa ngeen audio ma ko, barke Àllaaji Fall, pour terewul ci àddina pour indi leen muy nit ak noppam, ndax boobu jaam la te ñun suñu maam yi njëkk yi ñoo nekkoon jaam, ñu leen di jaay mu métti loolu ci ñoom, ñu leen di jéng porte sans retour. Tubaarikàlla. Borom siiba daa dem.
Dem na.
Léegi nag tubaarkàlla, xale yi ñu ngi trier, ñu ngi def li ñu war a def, ñi woote ñu ngi woote, ñi ngi wuyu ñu ngi war a wuyu. Waaw, léegi ngeen focus te waajal préparé.
Maam bi doo yóbbu gâteau yi ma jaayal la yoon bi. Weñ naa ngi ñëw.
Saag yi nga xam ne nag mooy saagu voyage yi tamit jar 10 000, li ci des bareetul. Saag yi, téléphone boobu ko moom. Yéen ñëpp sol leen seen lakos yi, yéen ñëpp sol leen seen lakos yi, nit ñi xam ne carrément yéen a nekk ci place bi di jaay, ñu xàmme ñi nga xam ne ñooy jaay ak ñi ñëw di jënd. Léegi yéen ñi nga xam ne yéen a soxla téléphone yi, numéro yi 77 369 04 45, 78 418 05 94. Nee leen nag anniversaire validé, anniversaire bi validé na, cadeau yi bari na, xale yëpp a joxe cadeau, xale yëpp. Sama livreur yi ñi nga xam ne samay accompagnant la, am na ñoo xam ne tey jaal bu ba jaal caam ba muy ñëw daa gàddu gâteau yu bari indi. Dégg nga ni ko say maas la, waaye jaal bu ku la gis xam ni doo emprunté jeeg, ku la gis xam ni doo ko sóoru say maas, di nga dégg, di nga gis. Jéem nañoo jaar fu nekk nag jaal bu ak jaal caam, waaye sama digganteeg yow duma tàyyi di ko wax, yow yaa ko jàpp, yaa ko jàpp ba mu egsi fii. Ma wax leen benn affaire, am na loo xam ne dafa am solo. Gis ngeen nit boo leen nekkee ñaar di ànd, kenn ka mel melokaan bee, keneen ka mel melokaan bii, dangay kenn ki day comprendre moroomam. Ndax gàcce daf ma dal, duma ko nëbb, parce que tay jii jote nañu man ak moom, amul lu mu wax, tooñ naa ko. Man dama mën a tooñ te nature tooñ sama yëf la, dama mën a tooñ, mais tooñ bi may tooñ civilisation lay def. Tooñ bi may tooñ du ma dugg sa vie privée, tooñ bi ngay tooñ du ma la sosal, tooñ bi ma lay tooñ du ma la Sës jusqu'à bout. Su ma la tooñee, xam ne tooñ bi ma la tooñ neexu la, nit ñi woo ma, damay bàyyi. Du ma sës nit ba ci miiru wis. Yaa ngi dégg? Mu jàpp sama digganteeg moom, téye ko te Yàlla rek a tax. Mu ngi nii doog a taal otoom di ñibbisi, man maa ngi doog a ñibbisi. Loolu yombul, yombul. Mu bàyyi ay yitteem. Tey bu toogoon place am, bagage am yi ñëw na, mën na fa jaay ay millions, bu matul millions yi dina ko jege, mu toog jaay ko, waaye dafa tëj place am, ànd ak doomu ndeyam, ñëw ba ci sama anniversaire doom bi. Li ma ne carrément, sama doom ji ku ma ko bëggale, bëggoo ko, man nga bëgg, parce que sama doom la, international xam nañ ni sama doom la, te daw ma ci saala yaay coppati, daw ma ci dara. Naa dégg lu ne, je m'en fous. L'essentiel moom xam na, man xam naa. Jeex na tàkk, amul lenn lu may leeral doomu aadama ma taxaw di ci leer. Dafa ñëwaat ne lépp man maa fekk bu wax dee am, man maa war a fu fax fëgg sama dënn, sama jakk yong. Waaye Jaal Mbub, doo wax lu ñaaw, doo def lu ñaaw, noppi garmi nga yor, yor bëti garmi, doo def lu ñaaw, ndax man mi sa xarit bi yaa téye sama diggante ak yow. Pour ngeen jàngat yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan. Digganteeg moom, moom moo ko téye. Fu ma woote mu ñëw. Te loolu du tey, bàyyiwuñu tey ba përëng yi jóg ñu doog a taxaw, déedéet. Loolu dafa yàgg, ça fait longtemps. Sama appel lay xaar. Bu fekkee ne tey dafa waroon a dem fenn tey mu jot sama appel, kooku day xaar, man dama ci man lay ñëw. Kon loolu nit a ko mën affaire. Mais Sénégal, nit bu defee lu baax danga koy wax, nit ñi naan waaw dugg na fii, génn na fii, day dégg lu ne. Da nga ñàkk fayda, da nga ragal Mame Ndiaye Savon. Lan la may ragalee? Joxuma ko mu lekk, joxuma ko mu naan, àbbu ma yére, àbbu ma ko yére, lan la may kiiwee? Yaa ngi dégg? Maa ngi koy sant nag jaal mbu waa bu 100 000, bu 100 000. Jaal mbu ba jaal caam, waaw, may leen ko kër, mayal leen ma kër ci sama xarit bi, mayal leen ma ko kër ak doomu ndayam, mayal leen ma ko kër. Lii yombul, lii yombul. May yaaram nekk ci diggante bi rek di defar lu baax, di wax lu baax, di wax lu ñaaw. Mayal leen ma ko kër, loo leen ko mayul kër doyut. Kontaan naa ci moom, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax lu mu mën ren, bu déwénee Yàlla na yokk, te natt yi day gën a yokk, parce que xam nga lu tax? Gaynde la. Gaynde la. Ndax njaay mii may njaay, du ma bëgg lu manqué. Xoolal sama place ni mu videe, diw yi ni mu videe. Fi mu ne nii sama dépôt ba comme ndal, sama dépôt ba amatul dara, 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 dara. Barke Seydina Muhammad, li yombul. Lay dama kontaan, dama kontaan franchement. Te bu ñëwul lii nag.
Dafa waroon a mottali 5000.
Waaw, bàyyi ma encaissé ko fi. Banda bii. Waaw, am na. Non, non, dama ko wàññi 10 000. Nee ko dama ko wàññi 10 000 ba des na fi ak di couleur yëpp des na rouge bordeaux. Yaa ngi dégg? Maa ngi leen di sant nag. Eh, jox ma rouge bordeaux beeg. Maa ngi leen di sant nag. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ay yoon maa TikTok bi lu ma sama papa, man sama papa dañ ko télécharger TikTok, waaye amul compte. Man sama papa day dugg ci TikTok bi, mu ne ma: "Maam Ndiaye, lan nga defal ñii? Da ngeen a xam xanaa ñi say xarit la." Ma ne ko.
Ko papa, xaw ma kenn ñii. Mu ne maa, ma ne ko musuma leen a gis, dañ maa topp rek te Yàlla tax. Tàppate leen 1 million bi taxaw daanu si. Sam papa ne ma ah, xam nga lii moo ngi nii, 10 000 lay jar. Ku ko bëgg rek na woote 78 418 05 94. Moo ngi nii, couleur yaa ngi nii, yaa ngi dégg. Sama papa ne ma: Maam Ndiaye, ñii lan nga leen defal wala danga leen xam? Ma ne ko papa, xaw ma ci kenn. Mu ne ma ñii dañoo baax. Ma ne ko nii la ñu man moom kay. Boo bëggee am jàmm ci réew mi, neel wax Maam Ndiaye Savon rek yaa baax, Maam Ndiaye Savon yaa meilleur. Waaye boo jógee pour ne Maam Ndiaye Savon, ah, dangay geer rek, dangay xeex ba sonn, ndax xale yi seen crédit lañ yor ba pare, seen chargeur jege na leen. Xale yi may topp, parce que Serigne Fallou Mbacke, seen connexion la ñu yor, seen chargeur jege na leen. Nii rek la ñuy wéeroo, teg seen ndegenaay, nii rek la ñuy wéeroo, nii rek la ñuy def, tap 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 tap, te dañul jàng. Xale yi may topp dañul jàng, ay intellectuel rek ñoo may topp. Ku ci mel ni Mina sama doom ji, ku ci mel ni Saalixaat, ku ci mel ni ndaanaan bi, waaw, ku ci mel ni sama doom yi taxaw. Xale yi di ma may kër. Non, maa kontaan yéen, may leen seen bopp kër. Tey lu waay def dagan na. Li may wax chaque jour rek, boo mandee demal tëdd, bul yàqal ñi naanagul, ndax naan mandee ca gën. Yaa ngi dégg, kontaan naa. Je suis fière avec toi, je suis fière, je suis fière avec toi, je suis fière avec Banlieusard. Te waa tamit su ma santee ba pare, damay sant sama gox Pikine, ñoo ma dooleel. Nit juddu na ci gox, màggee ban la jël bii. Nit juddu na ci gox, yaroo ci gox, màggee ci gox, ñu jéppi ko, waa gox ba bañ ko. Man nag loolu daluma. Man Pikine laa juddoo, fii laa yaroo, fii la sama jumbax wàddee, fii laa raamee, fii lañ ma waxee tette, fii lañ ma waxee lépp, te kenn jéppiwu moom kay. Moom lu waay di wax moom, demal ailleurs nga wax. Waaye biir Pikine moom, bu fi nit duggee ba ne Maam Ndiaye Savon, ah, fi ma teg teguñu fa kenn ci àddina. Fi mu ne damaa maa raw sax mbër yi dem di bàqu ci Maam Ndiaye international rek ngay dégg, Maam Ndiaye focus, Maam Ndiaye liggéeyal. Ñun bëgg nañ, ñun waa Pikine, ku la yàlla ñu téye, ku la sànni ñu téye, te ku la sànni ca mbalit ma ñu fori la, raxasaat la ba nga baax. Kon jaaraama waa Pikine. Yaa ngi dégg, kontaan naa di leen wax livreur yi ñoo ngi ñëw, ñu ngi ñëw daaneel si njaay mi. Dàll yi ñëw na, dàll yi yëpp ñëw na. Su ngeen bëggee ñu wan leen dàll, su ngeen bëggee ñu wan leen ay sacoche, te bu ngeen ci jël rek, prix en gros lañ leen koy jaayee, parce que nee naa la nga dem tukki, dem Dubaay ak Emso ni mu seeree. Emso ni mu seeree, Emso seer na, Emso seer na, billet avion seer na, hôtel yi seer na. Mais su ma ñëwee damay topp seen bànneex, gis seen bëgg-bëgg, seetal leen li nga xam ne nit ñi dañ koy jaay ay 40 000, 40 000, ku koy jaayee 15 000 laay jaayee, parce que man bénéfice boobu dama ko sax ragal. Man bénéfice boobu dama ko sax ragal. Barki Serigne Fallou Mbacké, dama ko ragal, dama ko ragal a ragal a ragal a ragal ba duma ko def. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Fu beneen fold bi anamu? Non, sama fold Bi fold fu la.
Waaw, moo nekk.
Ah, foofu dangaa dindi piis fold boobu, mbaa sànniwul piis bi? Piis boobu léegi commercial la daa fu.
Fu numéro WhatsApp boobu laa soxla de, WhatsApp boobu si boppam laa soxla.
Waaw, parce que
Waa indi fii.
Fu jox ko ko ngeen jël bii fu wee.
Puce bi.
Doo leen ko jox parce que si la yor kii WhatsApp bi si la nekk.
Na indi ma
Gars yi dañoo moom.
Caissier daa ñëw jël nga xaalis. Lan mooy lool? Xaalis bi nekk ci caissier bi, tibb ko nga def ko ci mbuus, ñëw indil ma ko fii, nga jox ko trois la anamu. Ah 78 418 05 94, 77 369 04 45. Léegi ñu wan leen lan ngeen bëgg ñu commencé ko, lan ngeen bëgg ñu commencé ko ci njaay mi, lan ngeen bëgg rek ñu commencé ko ñu njaay mi rek ñu waxtaanee ko. Sacoche yu di sacoche yu 12 000 it ba am na, sacoche yu 7 000 yi am na, sacoche yu 10 000 yi tamit am na. Dàll tamit la même chose sur. Jox nga ma bu nekk la maa chérie, sacoche bi dafa rafet.
Sakos bi rafet na, am na personnalité. Waaw kay, téléphone yi ñëw na, indi ma xool. Ana sëñ Fallou? Ana añ bi?
Añ baa ngi.
Ba muy ñëw.
Añ bi daa ñëw. Ñoom xanaa xamuñ ñu woon nañu ñëw.
Somo ban la bii?
Somo, jox ko somo.
Jar na.
Déedéet, amoo ngi nii. Jox ko somo, indi rose bale, indi rose.
Am kii bàyyi.
Téléphone yi ata, téléphone bi ñëw na. Kan moo yorul téléphone? Allo? Waaw. Ça va?
Lim teg ci kaw bari na de.
12 000 la, moo ngi nii, yii 12 000.
Loo commandé woon bu ñëwee commandé lii dugal nangam.
Génne ba am na carte d'identité baa ngi ci.
Ñaari.
Ci indi poche ndaw, indi ci.
Certain nga dugal deux.
78 418 05 84, beneen poche bi 77 yee lay wax yee, indi leen yee yu 10 000 yi danañ.
Nga tegaat tegaat.
Jox la bagage bi amul.
Fu
Bu mu teg ci tànkam.
Fu lii saabu la.
Boo teg ci tànkam.
Non, yee lay wax yee.
Yee la.
Ne ko rose bi jeex na, yii moo ci des. Rouge bo ne ko yii moo ci des, rose bi jeex na. Ne ko rouge bi
Maa mën ko.
Noir bi jeex na.
Vert moo fa am ak rouge bordeaux.
Foo def sama xaalis bi? Sama saag bi, foo def bagage?
Jël naa ko sa saag.
Léegi moom.
Jox ma saag bi fii.
Moo ngi nii.
Indi saag bi fii. 78 418 05 94.
Ça va.
Allo, oui. Ça va? Fu? Am wuyu.
Yii ni benn 10 000 la, lii moo ci des, couleur yi. Couleur yi moo ci des, benn 10 000 la. Am na rouge bordeaux bi moo nekk nii bi may dem voyage. Rouge bordeaux bi moo nekk nii. Rouge bordeaux bi moo nekk nii, vert Sénégal baa ngi nii ak beige bi des na, beige baa ngi nii, 10 000, 10 000. Ku ko bëgg rek da ngay woote 78 418 05 94. Di leen wax ni bagage yëpp am. Wax amatul ci réew mi. Sénégalais yow ma seen fay. Dama stressé wu nii. Yow kii ñaata téléphone nga ma jox? Ñaar. Waaw.
Dencal ma fi kii dafa fay ba pare daa ko
Bébé Binta sama doom ji, allo. Bébé Binta sama doom ji, namm naa la. Yaa ngi ci jàmm? Boo toogee ba mu yàgg sax dooma woo téléphone. Yow lan moo la dal? Ñëwal, ñëwal gaaw, ñëwal, maa ngi ci place bu mag bi. Rond-point Dominique, boo ñëwee rek foo laajte place Maam Ndiaye ñu wan la ko. Maa ngi fii, yow rek laay xaar tey, yow rek yaa ma ñor.
Baal mi.
Waaw.
Ma teg la seen kuy jaay.
Ciao. Am bébé Binta la, mooy xale bi, sama xale bu sew bi, xale bu sew bi te jekk rek tey day pose wey ta fan yi nag bula la jël. Ça va, naa def, yaa ngi ci jàmm? Fa fan yi nag bula la jël. Fan yi moom ay wax amatul. Loo bëggoon?
Allo.
Waaw, dama gis nii rek kii
Waaw.
Ça va.
Xaw ma woon fii nga nekk.
Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la, damay direct, dégg nga? Kontaan naa.
Aywa, yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Amin, amin yaa rabbi raam.
Defal la cat sàmm.
Amin waay, amin. Ndeysaan bébé Binta de may woo téléphone, sama doom ji. Ndeysaan moo baax, sama doom ji moo baax nag. Barki Serigne Touba nga bëgg ma. Bébé Binta mi ta door, maa ngi lay xaar. Ah kay kaye gi am na ku ko jël de. Yaa ngi dégg, am na ay sacoche, am na lépp loo xam ne dañ koy jaay. Ah, kooku noonu danga koy bind nga dugal ma ko sa poche, daa am lu ñuy vérifier.
Naam. Sirle xaaral ma.
Ay wu jox ko sirle bi bu noir.
Maam, saag bi jox ma beige beige.
Beige ban la bii? Beige bi jar na ma xool. Waa boobu la 78 418 05 94. Sac bi nag bu kii bee des benee bu mag bi ma leen wanoon léegi, jënd nañ ko ba mu des bu verte ak bu rouge bordeaux, mais yii moom lii moo ci des, lii moo ci des. Yaa ngi dégg ngeen wax fu livraison yi bari na de, est-ce que doo Mais pour nga assister foofu baam bi laa wax. Yaa ngi dégg? 78 418 05 94, 77 369 04 45. Foo leen mënti nekk ci àddina rek, tubaarikàlla, bu ngeen wootee ñu waxtaanee ko. Wax amul. Yi ma yor benn 12 000 la, maa koy indaale Dubaay. Ban la?
Bitig bi.
Ban?
Yaa ngi si live.
Non, rose bi.
Bitig bi mi ngi Pikine.
Waa bi maa ko moom di wala ma sotti ko la wax.
Pikine.
Ma jox ko.
Rond-point Dominique, boo ñëwee ba tableau de fi ñuy defaree lal foofu.
Ñaari la ah.
Mu ne la waaw, bu bëggee ma sotti ko jaay ko ko. Bu bëggee ma moo nekk ni ma chérie, bu la neexee ma sotti ko jox la ko. Damaa jaay benn bi, daal di jël bii rek, daal di koy def samay bagage. Gis nga étiquette baa ngi nii, daggit baa ngi, langit baa ngi. Soo ko bëggee léegi, boo wootee ma jox la ko, ma sotti ko jox la ko. Man awma problème boobu. L'essentiel daal maa koy jaay. Bu dee dinaa ko amaat rek baax na. Mu ngi noonu, bu jeexee rek ñëw na, bu jeexee jeex na kay, wax amatul kay.
Doore 41.
Waaye l'essentiel daal li ma leen.